Kon tey ñi ngi ci suñ darsub wala suñ leçon numéro 11 ci téere bi ñuy wax Aljawharu Nafis, te Sëriñ Tuuba def ko wayaat ci téere Muxtasarul Axdari ba nga xam ne Abdurahman al Axdari moo ko def. Téere bi nag mi ngi jëm ci wàlluk jaamu Yàlla ak wàlluk nan la ñuy génnee ayib yi ba duñ yor jikko ju bon. Dana ci jàngale lu jëm ci julleek laab ak lépp, ak nu ñu defaree julli gu yàqu, ak ku feebar nan lay jullee. Muy téere bu mënta ñàkk ci mukallaf mu jàng ko. Kon nag tey war a nekk suñ fukkeelu leçon ak benn, incha Allah. Kon ba tey ñi ngi ci war ci mukallaf. Wa an yakuna, ak mu nekk, amiran, di aji digle, bi rusdi, ca njub ga, wa naahiyan, tey aji tere, an diddi, walif ab safaan, li nushatin, ngirug laabire. Bokk na ci yi war ci mukallaf, loo gis ne ak njuba ga ca ne, nga digle ko ngir laabire, loo gis ne ab safaana nga, nga tere ko ngir Yàlla. Kon ngay digle lu baax tey tere lu bon ngir laabire nit ñi. Ndax yonent bi kat waxoon ne, sallallahu alayhi wa sallam, waxoon ne ad diinu an nasiha, diine mooy laabire. Laabire nag yemul ci digle ko tere, waaye lépp loo gis ne nji nit ki njariñam ma nga ca, nga fexe ba loolu àgg ci moom ak ci lu mën di nekk. Waaye nag du ku nekk nga sañ a digal, du ku ne nga sañ a tere. Digle ak tere dafa am ay charte. Lakinahu lahu thalathatu shurut zakaraha fi sharxi cheikhuna al muhit. Lakinahu, waaye moom digle ak tere, lahu, ñeel na ko, salaasatu shurut, ñetti charte, ñetti condition. Zakaraha, tudd na leen, fi sharxi, ca leeral ba, cheikhuna, sunu sëriñ, al muhit, kay aji peek xam-xam. Boo demee ci Muxtasarul Axdari, leeral na ko fa. Muy digleeg tere am na ñetti sart, ñetti condition. Bala ngaa mën a digle ak a tere, faaw ñett yi day daje. Xanaytu, jublu naa, fil jawaaz yi, ca dagan ga, wal wujoobi, ak warga. Fan la diglee di ware ak fan lay dagane. Am bu la neexee nga def, bu la neexee nga bàyyi. Fa haaka, te jëlal, addaha, seenub lim, xalal tartibi, ca toftale ga. Kon mi ngi lay jox ñetti charte yi nga xam ne mooy daje pour nga mën a digle, mën a tere. Ay lim ci jublu, an yekoona, mu nekk, aaliman, di aji xam, bil munkari, ca lu ñu fakk la. Walay sa mufdiyan, te déet muy aji àggale, li charrin, ñel aw ay, akbar, wu gën a mag. Kon charte bu njëkk bi mooy li ngay tere nga xam lu mu doon. Waaye di tere mees te xamoo luy mees, kon yow tere waru la. Di tere football te xamoo luy football, loolu waru la. Kon la ngay tere da ngay xam lii lan la ba man koo tere. Walay sa mufdiyan, te déet muy aji àggale, li charrin, ñel aw ay, akbar, wu gën a mag. Mu la wóor ne lii boo ko teree duñ ko fi bàyyi dem ci lu ko gën a garaaw. Nga tere leen bëre, ñu bàyyi ko, waaye buñ ko fi bàyyee dañuy dem xeex. Déedéet, kon boo leen ko teree dañ koy mën a bàyyi te duñ dem ci leneen lu ko gën a garaaw. Kon mu des ñetteelu charte bi. Wa an yakuna xaadiran zul amri alal izalati bi xayri nukri. Wa an yakuna, ak mu nekk, xaadiran, di aji àttan, zul amri, boroom ndigal la, alal izalati, ca deñal ga, bi xayri nukri, ci lu dul weddi. Yow miy digle tamit ñu jox la cër, jox cër boo xam ne nii boo ko digalee ñu def li nga digle. Bu dee yow boo diglee wala nga tere kenn du def li nga wax, yow mënoo digle, mënoo tere. Kon ñetti charte yii faaw ñu daje. Bu njëkk bi mooy li ngay tere nga xam lu mu. Ñaareel bi, boo ko teree duñ ko fi bàyyi dem ci lu ko gën a garaaw. Ñetteel bi nag, nga am kàttanu pouvoiru man koo man a deñal li ngay tere, nga xam boo ko waxee ñu def ko. Kon loolu mooy ñetti charte yi. Waaye nag am na yeneen boroom xam-xam yu ci dolli yeneen ñaari charte. Loolu tax mu ne wa sharatu izna imaamin fiihi mahal adalati bila tamwihi. Wa sharatu, te sart nañ, Isna imaamin ndigalul ilimaan fii ci moom maal adaalati ànd ak maanu ga bilaa tam wiihi ci lu dul lëntal. Am na boroom xam-xam yu ne bokk na ci sart yi tamit yu ñu ci dolliwaat, muy ki nga xam ne mooy kilifa jullit ñi mu joxe ndigal, mu jox la ndigal nga mën a digle ak a tere. Ak lan? Ak maandu. Maandu mooy koo xam ne nii du def bàkkaar yu mag yi, waaye xëy na léeg-léegi mu rëcc la def bàkkaar bu ndaw. Bàkkaar yu mag yi nag 20 la. Ku ñuy topp ci suñu YouTube ak TikTok leeraloon nañ ko bàkkaar bu ne mooy lan ak nu ñuy fexee ba mu deñ. Kon yeneen ñaari sart yi nga xam dañ ko cee dolli mooy ndigalul ilimaan, mooy ki jiite jullit ñi, ak maandu. Maandu mooy doo def bàkkaar yu mag yi. Wa qiila inna zeyni lam yakuna shartayni fil amri da'i taxmina. Wa qiila te waxeef na inna zeyni naka ñaari yii lam yakuna nekkuñ ñoom ñaar shartayni di ñaari sart fil amri ci digle, ndax bàyyil a taxmina wéye njort. Waaye nag nee nañ daal ñaar yi muy ndigalu ilimaan ak maandu duñ ay charte. Ñetteeñ la njëkkoon a wax rek doy na sëkk. Kon am nañu wax loolu. Wajaa aydan chartu kawnil munkari fi zahirin min duni tajsiisin duri. Wajaa te dikk na aydan ba tey chartu kawnil munkari, chartu nekkuk lu ñu fàkk la, fi zahirin ci lu feeñ, min duni tajsiisin ci lu dul ak reju, duri goog xameef na ko. Reju mooy espionnage. Kon bokk na ci li nga xam ne charte la mooy li ngay tere mu nekk lu feeñ, waaye lu nit ku nëbb ci biir këram loolu kenn du ko luqarti. Lu dul mu nekk loo xam dafa siiwa siiwa siiw ba ñëpp di ko wax, loolu moom waxuñ ko. Waaye nit ki lu mu xas nëbbu loolu kenn du ko lu ñu, kon day nekk lu feeñ, du nekk loo xam da ngay wut ay espion ñu koy rajoog yooyu, déedéet, di ko espionné. Ak lan? Wala stiraaxi sam'i wastinshaaxi raihatin ka fi'li zin nifaaxi. Wala stiraaxi sami te du caagi ne sàcc dégg ba dem di yor di yundoolu sam nopp ba am da nga dégg dara. Mu ne teg na musique biir néegam nga dem di yëddu ba xam musique ba nangam, loolu sa yoon nekku, ginnaaw nëbb na ko rek dañ koy suturaal. Wastinshaaxi sa raihatin ak saraxndiko xet, am na lu ñuy tere xëy na loo xam ne am na xet nga dem di ko saraxndiko ba xam loolu la. Ka fi'li zin nifaaxi ni ki jëfi borom naafiq. Kon daal na nekk lu feeñ loo xam ne nii moom dañ ciy teg bët, waaye loo xam ne nii dañ koo nëbbu mu tax ngay dem di espionner wala di sàcc dégg wala di saraxndiko ak xet, loolu moom bokku ci. Walam yejuz baxsun anil lazi ktatam fi sawbihi aw fi dukaanihi naam. Walam yejuz te dëgganul baxsun gëstu anil lazi walif la nga xam ne iktatama nëbbu na fi sawbihi ci mbubbam aw fii dukaanihi wala ci butigam na xam ne ma waaw. Kon loo xam ne nii nit ki da ko nëbbu ci mbubbam yor ko, waroo koo luqarti ngir tere ko ko, wala loo xam da ko nëbbu ci butigam waroo koo luqarti ngir tere ko ko, ginnaaw nëbbu na ko rek waroo sa yoon nekku ci. Aw fi yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu za kaana xaraaman monia. Aw fi yadayhi wala ci ñaari loxoom, aw bidaarihi wala ci këram, maan boole seen, bal li fi ne kullu za képp ci lii, lépp ci lii kaana nekk na xaraaman di lu araam loo xam mu ne xaa tereef na ko. Wala lim yor ci ñaari loxoom ëmb ko, wala lim nëbbu biir këram, kenn waru koo luqati. Boo ko defee def nga lu araam. Kon sart bi ca la ngay tere mooy mu nekk lu feeñ. Kon loolu mooy seen leçon darsu numéro 11.